Waaw, sama gars yi, kokoy Gorgui Mbuub. Gorgui Mbuub moom ngeen di seen noonu, fils de Lucky Mbuub, tambour major dëkk fi ci Yëmbal. Waaw, Gorgui Mbuub moom ngay am noonu. Le fils de Lucky Mbuub moom ngay seen noonu. Jëlal Yakham Bawal, jëlal Yakham Bawal ci wet gi. Waaw, mi ngi noonu, kokoy Gorgui Mbuub, le fils de Lucky Mbuub, le digne successeur de Lucky, mi ngi noonu. Jël ko, mi ngi noonu. Waaw, aca Yakham Bawal, Yakham Bawal ci wet gi, Yakham Bawal ci wet gi, Yakham Bawal ci wet gi, Yakham Bawal ci wet gi. Waaw, jëlal loolu, jëlal loolu. Waaw, jël ko. Waaw, jël ko, mi ngi noonu. Gorgui Mbuub, le fils de Lucky Mbuub, mi ngi noonu. Jëlal. Pendant ce temps, Caatu Yaraax, Caatu Yaraax ak Yakham Bawal. Yakham Bawal, adversaire de qui? Yakham, l'adversaire de Ramdan Bawal, moom ngay am noonu. L'adversaire de Ramdan Bawal moom ngay am noonu. Waaw, jëlal loolu. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, kokoy nees. Waaw.
Arrêt Century, arrêt Century mooy fu nga seet yoon Pierre.
Waaw.
Waaye suñu beneen mbër daa am lamb la benn ndax bëggoon na seet.
Kan la ci?
Moo sol yére bleu bi, ensemble bleu.
Kan la? Ah, kële.
Waaw, moo sol ensemble bleu si arrêt Century bi.
Waaw.
Fa la dëkk kër googu.
Nañ gisee léegi, dinañ gisee léegi. Après ma jël numéro. Waaw, sama gars yi, jëlal Caatu Yaraax, mi ngi noonu. Ñàkk jariñu mi ngi taxaw, ñàkk jariñu teew na. Kadam boy Kadam, Kadam war war aussi mi ngi fi. Giri bu Caaroy, Giri bu Caaroy mi ngi fi. Boy ambulant ma Alpha aussi mi ngi fi. Koba général mi ngi fi. Waaw, jëlal loolu. Ambiance 100%, ambiance 100%. Jëlal, mi ngi noonu. Waaw, sama gars yi, kooku ngeen di seen moom mooy Yakham Bawal, l'adversaire de Ramdan Bawal. Le combat est prévu pour ce samedi 14 mai 2022. Waaw, mi ngi noonu, Yakham Bawal, le Bawal Bawal pensionnaire de l'écurie Thiaroye Mbolo. Ñàkk jariñu comme tête de file, mi ngi noonu taxaw, 100% Thiaroye, 1 2 3. Ñàkk jariñu mi ngi taxaw, ñàkk jariñu mi ngi taxaw. Waaw.
Suñu mag a ngi soog a yegg si léegi.
Waaw, ça c'est mon petit frère.
Suñu mag, suñu xarit.
Ça c'est mon petit frère.
Yow.
C'est Gorgui Mbuub, fils de Lucky Mbuub.
Yow suñu mag nga.
Ndeysaan, loolu la Yàlla def, loolu la Yàlla def. Ça c'est Gorgui Mbuub, fils de Lucky Mbuub, ndeysaan.
Petit Ba moo ko sàcc, Petit Ba sàcc la. Petit Ba mu ngi newee, sàcc la.
Waaw.
Acca yaay ñëw.
Jëlal Koba général, mi ngi noonu, général Koba. Koba général moom ngay seen noonu. Jëlal Petit Ba, mi ngi ci rang yi. Petit Ba mi ngi ci rang yi. Petit Ba mi ngi ci rang yi. Koba général mi ngi ci rang yi. Ma Alpha Boy ambulant mi ngi ci rang yi. Kadam war war mi ngi ci rang yi. Thiaroye représente 100%. Ñu ngi noonu, waa écurie Thiaroye mbooloo. Ñoo ngi fii ci koñu Farba. Ñoo ngi koñu Farba. Waaw, la presse est présente, open press la ñu wax. La presse est présente. Waaw, Omar Saliou à ma gauche, borom OSTV, mon ami, mon petit frère. Omar Saliou à ma gauche. À droite maa ngi seen Idi, maa ngi seen Idi à gauche, maa ngi seen aussi Tadia aussi Aliou Sow. Waa 3SA ñu ngi fi, waa Mazor TV ñu ngi fi, waa OSTV ñu ngi fi. Waaw, waa Dina 7 TV ñu ngi fi. Alliance Biram mi ngi taxaw. Alliance Biram moom ngeen di seen nale. Alliance Biram moom ngeen di seen nale. Alliance Biram, le jeune Bawol Bawol. Pendant ce temps mi ngi noonu, kookoy Gorgui Mbuub, fils de Lucky Mbuub. Waaw, jëlal Yakham Bawal, jëlal Yakham Bawal, l'adversaire, l'adversaire de qui? L'adversaire de Ramdan Bawal. Waaw, jëlal, mi ngi noonu.
Kokoy Yakham Bawal mi ngi noonu. Yakham Bawal moom ngay am noonu. Yakham Bawal, Ramdan Bawal, ñaari Bawal Bawal ñoo daje. Ñaari Bawal Bawal ñoo daje. Jëlal Koba général ci ginnaaw, le général Koba. Mi ngi noonu la Yakham Bawal, l'enfant de Thiaroye, mi ngi noonu, l'enfant de Farba. Le jeune Bawal Bawal mi ngi noonu, Yakham moom ngay seen noonu. Waaw waaw kese. Yakham kese. Nee na Yakham kese. Waaw waaw, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, le jeune espoir de l'écurie Thiaroye Mbolo. L'espoir de Farba mi ngi noonu, Yakham Bawal. Koba général ci wet gi mi ngi noonu. Koba ngay seen noonu, Koba général. Yakham mi ngi noonu, Yakham Bawal. Le jeune espoir de Thiaroye, Thiaroye Mbolo. Moom ngay seen noonu, très serein, très calme. Waaw waaw. Très serein, très calme. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, Boy Ambulant moom ngay am noonu. Boy Ambulant moom ngay am noonu. Waaw waaw, ay càmbar. Jëlal ma Alpha. Kokoy Boy Ambulant. Waaw waaw. From Thiaroye Mbolo. Thiaroye Mbolo représente, jël ko, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw waaw. Pendant ce temps, c'est Gorgui Mboup à la baguette, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, le fils de Liki Mboup moom ngay am noonu, Gorgui. À la baguette, moom moo téye batterie bi ndeysaan. Gorgui Mboup moom moo téye galañ gi, mi ngi noonu. Waaw waaw, waaw waaw. Waaw waaw, mi ngi noonu. Gorgui Mboup, fils de Liki Mboup, moom ngay am noonu. Waaw waaw. Moom moo féete woo sabar si tey, moo féete woo ndënd yi ak galañ bi. Waaw waaw. Jël ko. Waaw waaw, pendant ce temps, Cheikh Mbari ñëw na. Cheikh Mbari ñëw na. Cheikh Mbari ñëw na. Mbari de la, mi ngi noonu. Doomu nday Taja. Waaw waaw, doomu nday Baba Jaxal wëndëng bi mi ngi noonu. Kokoy Cheikh Mbari. Mbari 2. École de Jali Ibrahima Thior mi ngi noonu. Ana Mar. Ana Mar. Jali Ibrahima Thior. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, waaw waaw, loolu leer na. Loolu leer, kokoy Mbari 2 mi ngi noonu. Kokoy Cheikh Mbari. Loolu leer na, jëlal Gris. Gris bu Caaroy ñëw na. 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 Waaw waaw. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw waaw. Jëlal Petit Ba ci wet gi. Jëlal Petit Ba ci wet gi. Waaw waaw. Ay càmbar. Petit Ba ak Gris bu Caaroy ñoom koy am noonu. Écurie Caaroy mbooloo représente. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer sama gars yi, jëlal ñàkk jariñu. Jëlal ñàkk jariñu ci wet gi. Jëlal ñàkk jariñu. Adama ngay seen noonu ñàkk jariñu. Ñàkk jariñu ngay seen noonu. Adama ngay seen noonu ñàkk jariñu. Waaw waaw. Jël ko, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw.
Waaw waaw. Ñàkk jariñu ngay am noonu ak Yakham Bawal. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw waaw. Waaw waaw, mi ngi noonu. Ñàkk jariñu mi ngi noonu. Waaw waaw. Mi ngi noonu, dem na ci tëggkat yi. Dellu na ci géew bi. Dellu na ci géew bi, ñàkk jariñu tëggal leen ko mu fecc. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ñàkk jariñu la. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal Adama, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ayca ñàkk jariñu. Waaw waaw. Waaw waaw. Ayca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jëlal loolu. Ayca mbër. Mi ngi noonu, ko koy ñàkk jariñu, mi ngi noonu. Ko koy ñàkk jariñu, le leader de l'écurie Thiaroye Mbollo. Moom ngay am noonu, ñàkk jariñu. Waaw waaw, wane na boppam de, wane na boppam. Wane na boppam. Waaw waaw, jëlal yaa xam. Waaw waaw. Jëlal ma njool. Njool toj mi ngi noonu, ko koy Bib Diop 95. Bib Diop 95 mi ngi noonu. Bib Diop bu naataange mi ngi noonu. Ayca jël ko, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko, jël ko, mi ngi noonu. 4 combats, 4 victoires. Bib Diop 95, jël ko. Waaw waaw, looloo leer. Gars yi ci chorégraphie la ñu jëm. Waaw waaw. Waaw waaw. Ayca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jël ko. Waaw waaw. Waaw waaw. Looloo leer, jëlal yaa xam ci wet gi. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Yaa xam. Fërërëw, looloo leer sama gaay yi, mi ngi noonu. Waaw waaw. Fërërëw, yaa xam. Yaa xam Bawol moom ngay am noonu, moom woon ginnaaw noonu. L'espoir de Thiaroye. Waaw waaw. Ayca mbër. Waaw waaw. Jëlal loolu. Jëlal loolu sama gaay yi, jël leen loolu. Jël leen loolu. Jël leen loolu. Waaw waaw. Jël leen loolu. Waaw waaw sama gaay yi. Waaw waaw, jël ko, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, le fils de Lucky Mbuub, mi ngi noonu góor gi. Waaw waaw, Petit Ba. Petit Ba. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, ci chorégraphie la gaay yi jëm de. Waaw waaw. Na rang yi jub, na rang yi jub sama gaay yi. Na rang yi jub. Na rang yi jub, ci chorégraphie la ñu jëm. Na rang yi jub, ci chorégraphie la ñu jëm. Na rang yi jub, ci chorégraphie la ñu jëm. Na rang yi jub, ci chorégraphie la ñu jëm.
Chorégraphie la ñu jëm, sama gaay yi. Tëgg bi jaar na yoon, waaye fecc mi tegu na ci temps, sama gaay yi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Ma ñëw, ma ñëw. Sama gaay yi, sama gaay yi, yéen ñi taxaw ni pour leen tuuti waay ngir Yàlla. Ma leen di jox rendez-vous nag dimanche.
Waaw waaw.
Maa woote tànn bër bu rëy fii ci mbedd bu mag bi. Maa ngi ci woo mbër yëpp ak xale jigéen ñi. Baye Birame.
Waaw waaw.
Tànn bër gi maa ngi la ciy woo de.
Sama gaay yi, mi ngi noonu, mi ngi noonu, ci chorégraphie la ñu jëm.
Rek après da ngay ñëw.
Ci chorégraphie la ñu jëm.
Ah.
Chorégraphie Yakham Bawol.
Mu tuus.
Ñoo ngi ci dernier réglage yi. Ñoo ngi ci dernier réglage yi chorégraphie. Buñ ci jógee.
Ana Ami, Ami.
Buñ ci jógee jublu ci question réponse.
Ami.
Waaw waaw.
Ami, ñëwul teral ma, lii lan la? Aca ñu bàyyi mbëri ñu tuus waay. Idi, xam nga mbër mi lan lay fecc? Ki ñan nekk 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 jël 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 rek jëriñ. Idi, Idi, loolu ñëwal ma ci tuuti waay. Ñett la. Baboy ba ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw ba ma ñëw, ma ñëw. Sama xarit, sama doomu ndey, yow da ngay sama waay, yàgg maa teral, bëgg ma lool. Yow su ma la gisee dinaa wax lu baax, sama xarit, sama seex. Balaa mbër mi tuus baax, Idi, li muy def yow laa ko tuddee. Ba pare nga may ma 4000 rek. Idi, ñëwal.
Waaw waaw. Chorégraphie Yakham Bawol, sama gaay yi. Chorégraphie Yakham Bawol. Chorégraphie Yakham Bawol moom ngay am noonu. Chorégraphie Yakham Bawol moom ngay am noonu, jëlal. Yakham. Góor gi Mbuub moom ngay seen noonu, fils de Lucky Mbuub. Góor gi Mbuub ngay seen noonu, Caat Yarax mi ngi taxaw ndeysaan, doomu ndeyam la. Caat Yarax ci wet gi. Caat Yarax ci wet gi, jëlal Yakham Bawol. Waaw waaw. Waaw waaw.
Aca kon nag ñu dem. Ah Idi, amul ki jëtëk jëtëk jëtëk, amul loolu, dégg nga. Aca ñu dem. Clavier mooy njëkk a ñëw ah. Aca.
Waaw waaw, chorégraphie Yakham Bawol, sama gaay yi. Chorégraphie Yakham Bawol. Chorégraphie Yakham Bawol mi ngi noonu, jël ko le Bawol Bawol. From Thiaroye, Thiaroye Mbolo. Farba représente Alliance Biram mi ngi ci rang yi. Big Diop 95 jël toj toj mi ngi ci rang yi. Doomu Sam Sam, fils de Sam Sam aussi, Jean-Pierre mi ngi ci rang yi. Waaw waaw, maa ngi seen boy ambulant Mame Alpha. Waaw waaw, maa ngi seen Petit Ba. Jël ko. Waaw waaw. Waaw waaw, mi ngi noonu. Yakham la. Yakham Bawol la, mi ngi noonu. L'espoir de Farba mi ngi noonu. Waaw waaw. Yakham Bawol moom ngay am noonu. Waaw waaw, looloo leer. Looloo leer, jëlal góor gi Mbuub.
Jëlal Gorgui Mboup, le fils de l'équipe Mboup, mi ngi noonu. Le jeune griot de Yeumbeul mi ngi noonu, Gorgui. Waaw waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Jël ko, le fils de l'équipe Mboup, moom ngay am noonu. Moom ngay am noonu. Gorgui Mboup, fils de l'équipe Mboup, moom ngay am noonu à la batterie, à la baguette. Waaw waaw, pendant ce temps Yakham Bawol mi ngi ci chorégraphie. L'espoir de Yeumbeul, l'espoir de Farba, l'espoir de l'équipe Thiaroye Mbooloo mi ngi noonu. Yakham Bawol, l'adversaire de Ramdan Bawol, moom ngay am noonu. Yakham Bawol. Waaw waaw. Nee na Yakham kese. Waaw waaw, Yakham ñëw na. Nee na Yakham ñëw na. Waaw waaw. Jaajëf. Waaw waaw, mi ngi noonu, jël ko. Jël ko, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Waaw waaw. Jël ko, jël ko, mi ngi noonu. Ay ca mbër. Waaw waaw, action, action, action. Caatu Yaraax ci wet gi. Caatu Yaraax ci wet gi, doomu ndeyam ñëw na fellu ko. Caatu Yaraax mi ngi noonu ci wet gi. Waaw waaw. Jëlal Koba Général. Koba Général ci wet gi. Giri mi ngi wax ak moom, Giri. Giri bu Caaroy Mbooloo mi ngi noonu, mi ngi wax ak Yakham Bawol. Waaw waaw.
Léegi nañu jox maire bi mu way, ah wala.
Waaw waaw. Jëlal l'espoir de Yaraax mi ngi noonu, Caatu Yaraax moom ngay am noonu ci wet gi. Caatu Yaraax moom ngay am noonu ci wet gi. Waaw waaw. Waaw waaw, sama gars yi, lépp ci chorégraphie bi mi ngi noonu. Lépp ci chorégraphie bi. Lépp ci chorégraphie bi. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay ca mbër. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Ci suuf. Ci suuf. Wàcceel ci suuf, mi ngi noonu, jëlal Caatu Yaraax. Wàcceel ci suuf. Ci suuf. Wàcceel ci suuf, mi ngi noonu. Waaw waaw. Yakham Bawol, wàcceel ci suuf. Yakham Bawol. L'espoir de Bawol Bawol, l'espoir. Jëlal Cheikh Mbari. L'espoir de Farba mi ngi noonu, Cheikh Mbari bu jëli Ibrahima Dior moom moo romb noonu léegi. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, lépp ci chorégraphie sama gars yi. Gars yi ñu ngi ci dernier réglage yi. Ñoo ngi ci dernier réglage yi, jëlal Yakham mi ngi noonu. Mi ngi woon ci dernier réglage yi, dellu na ci rang yi. Dellu na ci rang yi, dellu na ci rang yi. Waaw waaw, jël ko, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw. Jël ko, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, Yakham la, mi ngi noonu. Waaw waaw, fu mu jëm? Fu mu jëm? Ci waykat yi la jëm. Ci waykat yi la jëm. Ci waykat yi la jëm, mi ngi noonu. Ci waykat yi la jëm, Yakham Bawol la. Ci waykat yi la jëm, Yakham Bawol la. Waaw waaw, ci waykat yi la jëm. Waaw waaw. Yakham la.
Chorégraphie, chorégraphie Yakham Bawal, ñàkk jariñu mi ngi ca ginnaaw, ñàkk jariñu mi ngi ca ginnaaw. Waaw waaw, jëlal Caatu Yaraax ci wet gi, jëlal Caatu Yaraax ci wet gi, jëlal Caatu Yaraax ci wet gi. Waaw waaw. Waaw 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 waaw, ñu ngi njuug, mi ngi noonu, Yakham mi ngi njuug, mi ngi ànd ak Gris, mi ngi ànd ak Gris. Jëlal ko ba ci wet gi, jëlal ko ba ci wet gi. Caatu Yaraax mi ngi taxaw. Pendant ce temps, Boy Ambulant mi ngi ci ginnaaw, Boy Ambulant mi ngi ci rang yi, Cheikh Mbari mi ngi ci rang yi, Kadam war war, Kadam war war mi ngi fii, Alliance Biram, Alliance Biram mi ngi ci rang yi, Alliance Biram mi ngi ci rang yi, Bib Diop 95, Fils de Samsam aussi mi ngi ci rang yi, mi ngi ci ginnaaw, maa ngi koy seet ci ginnaaw, Fils de Samsam, Petit Ba. Waaw waaw. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw waaw. Jëlal loolu, Caatu Yaraax ci wet gi. Waaw waaw, Yakham Bawal, Gris bu Caaroy, Koba Général. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, looloo leer. Waaw waaw. Waaw waaw, leer na, leer na, leer na. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw, jël ko, jël ko. Yakham la, mi ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, waaw waaw. Iri mana wala. Waaw waaw, ba tey ñu ngi ci chorégraphie, jël ko. Waaw waaw, njug la. Waaw waaw. Ay càmbar. Waaw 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 waaw, mi ngi noonu. Sama gars yi, chorégraphie, macha Allah, gars yi fecc nañu, fecc nañu, wane nañ seen bopp. Waaw waaw. Waaw waaw, jël ko, mi ngi noonu mook doomu ndeyam. Caatu Yaraax la àndal, Yakham Bawal. Caatu Yaraax la àndal, mi ngi noonu. Waaw waaw. Gris mi ngi ci wet gi. Gris bu Caaroy mi ngi ci wet gi. Ñàkk jariñu mi ngi taxaw ci ginnaaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw. Sama gars yi, ziar ziarata mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu, dañ déplacé wu tey ñëw ba fii ci Yëmbal Farba plus précisément, ñëw teewe ci open press, l'open press de qui? L'open press de l'enfant prodige de l'écurie Thiaroye Mbolo en l'occurrence. Mi ngi nii taxaw, ki mooy Yakham Bawal, mi ngi war a bëre le samedi 14 mai 2022, war a jàkkaarloo ak kan? War a jàkkaarloo ak Ramdan Bawal. Tey ñëw déplacé wu, ñëw couvrir entraînement open press la ñuy wax, entraînement ouvert à la presse, mais aussi question réponse dañ ko war a seq ak moom. Yakham, maa lay ziar.
Auzu billah, bismillah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu waat ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di jégalu waat bu baax waa kër yëpp si dérangement bi. Maa ngi leen di jégalu waat bu baax a baax, di sàkku si yéen ñaan. Waaw, maa ngi bëgg ñëpp nag, presse bi fi teew, maa ngi bëgg seen naa Eli, maa Maa ngi bëggee bii bi di siyaar waa 3SK Omar Saliou, maa ngi leen di bëggee, di bëggee sama waa koñ bu baax a baax, rawatina booy yi nga xam ne moom la ma Yàlla booleel, di bëggee champion yëpp yu fi teew, rawatina waa Caaro Yëmbal, 100% Caaro Yëmbal sam-sam bi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. 100% Yëmbal, gis naa seen taxawaay. Di bëggee ku lu mbër ki takk ngemb rek ki nekk si gox bi, maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal xam nga jàmm, lépp leen bëgg si lamb Yàlla suñu borom dooleel leen, kattanal leen ba ñu ko yeggal. Di bëggee suma frère Thiatou Yarakh, ko ñaanal xam nga lancé bu mu nekk baax na trop, di ñaan Yàlla suñu borom sàmmal ko boppam, aaral ko boppam ba jot si roi des arènes. Moo kulu mbër yi ma fekk fii nii, muy suñu grand ñàkk jariñu, suñu papa ci làmb, suñu kilifa, maa ngi leen di bëggee. Di bëggee Aliou Tadja, suñu grand monument sam-sam bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee ñëpp.
Benn instant bu ñu dellusee rek, dama naan mbër avant tout ci mbër yi fi teew déjà, parce que écurie benn brak mbooloo teew nañ fi, écurie Yëmbal mbooloo teew nañ fi, écurie Jali Ibrahima Thior teew nañ fi, écurie askan bu Yarax sax teew nañ fi, écurie Thiaroye mbooloo nag moom waxaale wu ma ko. Ce qui veut dire que ni gars yi dañ jóge fu ne, seen tête de file ñàkk jëriñu ñëw taxaw, booy ambulant ñoom cri ñoom écurie Thiaroye mbooloo, gars yi dañ leen représenté dignement. Sa waa koñ aussi gis naa leen, ñoom kanam gis naa leen, ñoom Kooba Caatu Yaraax jóge ba Yaraax def déplacement dérangement ñëw taxaw. Écurie Bawol mbooloo sax gis nañ leen fi, Alliance Biram ñëw na représente, yaa may dégg, ñoom fils de Sam-Sam, ainsi de suite, ainsi de suite, ku lim juum. Gars yi déplacé wu en masse, yaa may dégg, ñëw teewe si open press bi. Mais booy gars yi dañ ne wàllu teen ci pind bi lay yem. Da ngay bëri ak un Bawol Bawol, dama ne le combat c'est le duel des Bawol Bawol, parce que dañ ne yaa xam Bawol ne Ramdan Bawol. Est-ce qu'on est d'accord? Ramdan Bawol dafa di un jeune espoir invaincu jusqu'à présent, mësul daanu, xamul luy defet, bëre jàpp daan la xam. Saison ren bi bëre na sax daan, yaa may dégg. Waxtaan nañu, nga ne ma grand bi mën la naam, nga ne ma ñi gën a të ci samay morom laa bëgg ñu may jox. Yow yaa ma waxoon loolu.
Ma sama wax la.
Yow yaa waxoon loolu. Mais da nga jël instant bi koo xam ne mësul daanu. Avant tout, lan moo la motiver le choix ba tax nga jël kii di Ramdan Bawol? Lan moo waral?
Lu ma ci wax seen naa nag Ramdan daanaan suñuy grand ñu pare pour jàppale ñu, ay champion ñu jóg mais suma grand nag moo doon ci man ci làmb. Ñu taxaw yëpp Ramdan daanaan la nag ñaari yoon, daanaan la ñaari yoon, nangul naa ko nag.
Ramdan jaaxalul.
Non, Ramdan jaaxalul parce que xam naa ne ndaanaan la, dama bëgg di bëre ay ndaanaan.
Loolooy sa problème, yow da nga bëgg di bëri ak ndaanaan. Loolooy sa problème.
Waaw, loolu la Yàlla def.
Ci à ma gauche, ki ma féete gauche, carrière am yëpp loolu la def, ay risque rek la jël, ñàkk jëriñu. Ki ma féete droite aussi, ki ma féete gauche na le booy Yarax bi aussi, mën naa ne carrière am yëpp ay risque rek la jël. Yow da nga ñëw tegu ci yoon boobu.
Boo déggee moom damay wax benn wax.
Waaw, ak déglu sama gars yi, ak déglu. Samedi soreetul. Samedi yàggatul.
Ñun roi des arènes lañ soxla.
Samedi yàggatul. Booy mootul ma Caatu Yaraax, mootul ma ñàkk jariñu, mootul ma Caatu Yaraax, mootul ma ñàkk jariñu. Seen àdduna yëpp ay risque lañ ko jël. Yow tamit nga tegu ci yoon boobu, pour quelle raison?
Seydina Sarxole du topp néew bàyyi seet, Sarxole du topp néew bàyyi seet. Man daan ñaanal la, mais guy gi dargaa ngi nii, samay gannaaw dañ maa teg ci code, ragaluma fa ma jëm.
Ragaloo fi nga jëm.
Man nag booy maa ngi ko doon benn rek, ma gis ñëpp di am jàmm. Roi des arènes dama koy indi, Yàlla ñëpp am jàmm rek.
Waxoon nga ma ne grand bi mën na la naam, nga ne ma couronne bi laay wëri. Toog nañu waxtaan, nga ne ma couronne bi laay wëri. Est-ce qu'on est d'accord? Mais tey comme ni ko expliqué, ah, li ma fi gis dafa rafet quand même. Yëmbal, Farba, gaa yëpp mobilisé doon benn. Yow déjà loolu mooy sa priorité, n'est-ce pas? Gaa yëpp nañ booloo doon benn. Mais bu ñu mankoowee doon benn, ça veut dire que yow sa xel day dal.
Waaw, loolu la Yàlla def, parce que maa gëm ne mbooloo mooy doole. Waaw, damaa gis ne Caaro Yëmbal, sam-sam bi, benn baraak beeg Yarax bi, ñëpp buñ boolooyee gunge seen doom, amul lu ma leen mën a indil. Lépp lu làmb di soxla mën naa ko, ñeme naa ko, xama xam naa li may def bu baax a baax, ñeme naa fa ma jëm tamit, yónni wu ñu ragal. Kon jàppale rek laay ñaan, xama jàppoo doon benn. Di ñaan nag waa koñ bi ñu xam ne seen doom mooy seen waat jàppale bu baax a baax, parce que lu yeneen koñ yi am mën nañ ko laay wax, ndax du man kese maa fi nekk. Surtout mobilisation yi dañuy jàppale, parce que amuñ lu dul yéen. Ñun drapeau Caaro Yëmbal moo ñu ñor, moom la ñuy xeexal. Di ñaan ñëpp dugal seen loxo. Waaw, na grand frère yëpp génn nag gunge ñu, ñun ragaluñ fuñ jëm. Waaw, Yàlla def na mbër si ñun ba pare, buñ bëree Di nuyuwaat nag suma waa famille Baba ak Maguette, gis naa seen taxawaay.
Aliou, maa ngi ñëw, Aliou, maa ngi ñëw. Mooy benn question. Mbër mi, dama lay yoole, ah, dama lay yoole, gars yi seetaan xam loolu ci yow. Da ngay fat, da nga di mbër moo xam ne saa yoo jëlee combat, ñëpp ne tey nga dee, doo am dara. Boo demee da ngay créer surprise. La plupart du temps boo jëlee combat, ñëpp ne yaa mën waa ji laa, boo demee mu am nu mu demee. Mais seetlu naa ci say combat, saa yoo jëlee combat, ñëpp ne tey nga dee, doo am dara, boo demee ci créer la surprise. Te combat bi noonu la demee. Combat bi da nga jël, gars yi ne la ki nga jël mësul daanu, mësul daanu. Ramdan Bawol, lan nga nar le jour J?
Ramdaan musul daanu, champion la, mais des daa desee xam làmb. Jooy naa si, ree naa ci. Maa ko war a jàngal ràmb. Ramdaan maa ko war a jàngal ràmb, maa ko war a jooyloo mu jógee fa arrière xam lan mooy làmb.
Yow xam nga làmb, yow ree nga ci làmb, jooy nga ci làmb.
Dama cee ree, dama jooy. Waaw, di bëggee nag sama coach Arouna Bangoura, Aline Fall, maa ngi koy siyaar bu baax a baax. Miñaan suma grand bopp, maa ngi koy bëggee. Ak coach bi ma yoroon Sall mi, grand Pape Sarr, magu Miñaan, magu Ba, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee ñëpp nag, waaw, di bëggee ñëpp, di sàkkuwaat ñaan ñëpp. Di bëggee nag suma grand yi nekk extérieur, ñoom Iba borom Turquie, Assane Fall, Séri Fëri, mu siy jàpp bu baax a baax a baax. Sama nijaay yi nekk Espagne, waa Maroc, xam nga ñu siy jàpp bu baax a baax. Maa ngi bëggee.
Bàyyi ba ñu pare suñuy question, di nga sant, di nga gërëm. Tajaloo.
Man question bi ma koy laaj mooy yaa xam gis nañ combat bi passé, dafa dem combat bi dem à l'usure, mu mujj a ñàkk par décision arbitre. Ndax da préparé na physiquement combat moog Ramdan? Nan la préparé entraînement yi? Ndax Ramdan du mbër mu cuune ku déggagul mu ñël nga war a préparé moom, war a bëre jëg moom. Nan lay préparé combat bi ak ñaata séance lay def par jour?
Waaw Aliou, loolu dama si sawar a tontu. Damaa jóge ci làmb ja nga xamante ne nii maanaam ko ma doon bëree nday suur ndaanaan. Waaw, yaa xam bool man li ma bëree samay combat yi matul 4 minutes, mais amaana nag noonu la ko borom bi bëggee. Jóge naa si, am naa lu ma dégg, lëlu naa nag, liggéey naa ndax sama grand kooku bàyyiwuma benn yoon. Kooku Bàyyiwuma benn yoon.
Kooku général.
Waaw, mu may teg si code ak sama doom yaay kanam champion yëpp, maa ngi leen di bëggee nag. Mais liggéey naa si, liggéey naa si nag, mais ndaw mu naan maa ngi liggéey moom ay wax la rek, bu simee ko ñu xam.
Ci liggéey bi man dafa am lu ma remarqué. Yaa xam dafa mel ni da nga lakk graisse bu bari, dafa mel ni da nga lakk graisse bu bari, dafa mel ni maanaam sa yaram da nga ko transformé benn musculature boo xam ne boo sumee koo taxaw danañu xam ne kii c'est un vrai athlète. Par rapport ak sa combat yi passé, da nga daan jël volume.
Waaw, combat lu mu laaj rek, mbër laay bëreel, champion laay bëreel. Damaa dénkaane samay bopp. Man balaa maa jël combat damay woo champion yi fi nekk, mais alliance biram ñàkk a jariñoo ay Baye Ndiaga di bëggee 100% yëmbal, ñoom Bib Diop ak ñëpp, ku si nekk naa la woo ne la dama am làmb lii laa kii laay bëreel. Ñoom ñoo may wax ñu may liggéey ak sama grand combat. Man damaa dénkaane sama bopp, maa gën a ndaw si mbëru gox bi.
Ok, disons tey le samedi 14 mai 2022. Attention, attention, sa adversaire Ramdan Bawol à gauche, ñu ne Yakham Bawol à droite. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Lan ngay def?
Léegi arbitre bi sifflé na, mooy
Léegi moom mu jeex.
Barki Serigne Bamba, bu samedi day daan Ramdan, coow li jeex. Samedi dañuy rectifier li ñu doon def yëpp ci kàttanu suñu borom. Kii amatul lu muy wax, day dem jëf ñëw, incha Allah ñun daan ko fi mu jeex.
Da koy daan, coow li jeex. Waaw, d'accord, moom loolu la wax. Ah, Thiatou Yarakh nee na dama koy daan, coow li jeex. Yow loo wax?
Seydina Ramdaan, dama koy cax, dama koy cax. Lii li fi gaay di wane nii ak li nekk ci man, mais maa koy xamal ne fasu raw la, fasu law bu réer ñaari fan feeñee kër ngéwél. Loo comprendre di nga xam ne Thiès am na, Ramdaan am na Thiès.
Ramdan am na Thiès.
Thiès la am.
Am na Thiès.
Thiès la am.
Am na Thiès bu mag.
Thiès la am.
Kon samedi le 14 du yomb.
Après lay comprendre, mardi incha Allah lay comprendre. Bu ma toogee ba ko ay qualité bi ma xam ci moom ba nangoo bëre ak moom te xam ko ci man.
Yaa ngi bëre ndaanaan.
Man.
Yaa ngi bëre ndaanaan.
Dama koo xam.
Yaa ngi bëre boy bu gëm boppam.
Ak maa xam ne ma koy paree, ndaanaan la ñaari yoon. Ndaanaan la, jox naa ko cëru ndaanaan, mais dama koy daan ba pare mu jox ma cër bi ma moom ci la.
Yaa fi ne, yaa xam kese, yaa xam seul.
Maa ngi lay ziar bii maa ngi lay bëgg di la ñaanal jàmm.
Waaw, yaa ngi direct site yëpp taal nañ fi nekk. Actuellement yaa ngi en direct sur la RDV, yaa ngi en direct aussi sur la DTV. Yaa xam Bawol nga jël sa adversaire, ñu jëli ko stade, mu am lu mu la wax ne la kuy bëree ak ñoom ordinateur, ku bëre ak ñoom Reug Reug, yaa xam Bawol jaaxalu la.
Mbapat léegi la neex, mbapat léegi la neex. Lutte simple bu neexee sax daal CNG ko tënk.
Ñun mbapatu guddi lañ daan topp suñuy grand, ñu ñuy dàq ñuy bañ.
Sama kanam.
Mbapat yéemuñu.
Mbapatu baas.
Moom fii la mbapat, fii dafa am sécurité. Ñun mbapatu guddi lañ doon dox di ko jëli. Bu ñuy dem mbapat dañ naan leen toog leen, ñoo ngi dem, ñoo ngi ñëw, dañ koy indi. Waaw, kon moom li muy wax dafa mbapat jaaxal ñun, di ñuy jàppanteel doy nañ ñu. Waaw, di jàppante ay ñàkk jariñ ñoom caatu yaram ñoom kooba. Li muy wax yéemuñu moom.
Ñu gis démb mu def open press, ñoom Ndiaye Tine ñëw, ñoom Carrière ñëw, ancien champion yooyu noonu seedeel ko ne booy bi bu jàppee Yakham Bawol ngeen xam ni mbër jàpp na ko, su la dóoree doo taxaw, su la jàppee doo rëcc.
Du door du jàpp. Lu mu indi maa ko ëppale. Maa ko ëpp saay saay lamb junni yoon. Bokkuñu sax. Ñooñu ko wuy si, man ñi ma am wuy si nañ ma. Yéen ñi ma wuy si ñëpp, yal na leen Yàlla defal jàmm. Lépp lu bëgg yàlla ko borom bi defal.
Doyuwaayu làmb ji, ndax xam nga fi la làmb ji di yóbbu, ndax bii mooy sa buntu làmb. Ba ngay bëree ba léegi, jàppal ni combat bi mooy sa buntu làmb ci médiatisation, ci dayoo. Fan la la combat bi mën a yóbbu?
Waaw, mooy sama buntu làmb, mais nag méttiwul. Waaw, ndax waa koñ bi dañ maa yen ba pare tegal ma teeñ, moo tax méttiwul. Dañ ma yen teguñ ko sama bopp direct, gis na loolu, mais dañ maa tegal teeñ, ànd ak man dooleel ma, mii xale yu ndaw yeeg maire yeeg sama morom yeeg ñëpp, ñëpp a si jàpp. Nañ gën a jàpp, nañ gën a jàpp. Lépp lu làmb laaj naa leen ko indil si kàttanu Yàlla. Maa ñoom ba roi des arènes.
Nga ànd préparé mbër, nga ànd préparé ak mbër muy Boy Kandam, nga ànd ak moom ñëw stade, Ramdaan daan ko, nga lëng ko dem ñibbi. Loolu booy ñëw stade la 14 nooy ñëwee?
Waaw, loolu di ñaanal Boy Kanam ndam loolu mu ndam loolu daan am ci moom. Waaw, def tamit mu yam fa, di ko ñaanal xam nga Yàlla suñu borom defal ko jàmm ci làmb, lépp lu mu bëgg ci làmb mu am ko, dimbali si ay waajuram bu baax a baax a baax a baax. Mais da nga ne Kadam na yaa xam Bawol, yaa ngi comprendre? Kadam bu doon Ramdaan da ko daan mu toog seetaan rek, amaana yéen bi mën na diis, mais da koo daan mu ànd ak man ci liggéey bi, war ma na laa war erreur bi mu defoon moom liggéey nañ ci bu baax a baax, ak li ma liggéey denc ak li ma sama grand di jox moo ko indi Ramdaan. Waaw, Ramdaan nag maa koy ñaanal jàmm. Waaw, ba arbitre wàccee loxo bi.
Ñu gis ni da ngaa confiant trop. Caatu Yaraax ki nga xamante ne mooy ñax jariñu ne doole bi nga am ci combat bi musoo am doole bu toll noonu.
Ñaan bu nangoo sonal borom daa am si lu ma jugee. Jëw bi dégg ma koo dégg, dama ko déglu ba pare dégg ko ba pare jëfe ko, dama ko déglu dégg ko jëfe ko, te incha allahu rabbi la 14 dinañ si xam dara.
Incha allah.
Waaw, kon ñu joxante rendez-vous le 14 rek, Seydina ñëw yeggali